Nuyu naa ñëpp, fii lay tàmbale ak yéen ci yéenekaay. Mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr di wéy di fës, nekk bës bu aju lool kawe ci askanu sunu gaal, te boobaak négani wàccagul. Moomi la mbir su njël jotee ba keroog jant bi di so, moo xam réseaux sociaux yi, télé yi ak fu man di doon, mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr la ñuy waxtaane. Meneen mbir mu ni fàng te kenn du ko jeex daal di cay feeñaat, muy mbirum Ousmane Sonko mi nga xam ni le juge d'instruction moom ka mu visé moo di contre X. Question bi nga xam ne nag moom la nit ñi bëri ak di ko laajte moo di X mi lañu bëgg a xam ku mu doon. Yéenekaay bi ne moom kay mbir mi jaaxal nanu, ndax Adji Sarr ci jëmmi boppam ba muy def plainte deful contre X, contre Ousmane Sonko la def. Ni moo ko doon menacé mort, waaye itam séq ak moom. Moom Adji Sarr, keneen ku séq ak moom génn wax addu jëmale ci mbir mi. Sunu Gaal 24 di fësal, waaye itam di xamle ni Adji Sarr mi am na ko wax jëmale ci moom. Kooku aw faram la wan. Waa ji li mu wax moo di Adji Sarr daf ma proposé ni ma saa waay danga may jëndal yére, boo ma jëndalee yére daal di yegg sama kaw. Ay moom ci jënd yére googee nga xam ni moom la doon jënd yére, la mu ca mujjee weex na ko xaat, ndax fa mu mujjee ba mu demee ba foog ni loolaa ca des, Adji Sarr daa di yuuxu jiñ ko sàccee. Kooku waa ji laa la wax doon ko wulli ba mu nu waali ba koy toggalam xewa. Koney góor ya yëgoon ni moom day sàcc, doon ko wullee wulli ba mu nu waali. Xaat ba tey àddu jëmale ci li nga xam ni moo di plainte contre X bile. Kooko Karl Pape lay wuyoo. Moom Karl Pape nekk ca Canada, moom yokk na xorom ci mbir mi, sànni na grain de selam. La dib grain de selam moo kenn mënu la yëkkati mbalaanum kiiraayub député boo xam ni dañ koo porté plainte te plainte ba contre X ca ne. Teg cay kàddoom ni c'est absurde, insensé, illégal, jaay doole force doole mbaam ka nga xam ni moom la ñu dig ay wuli ni mbaam. Kooko Maimouna Ndour Faye lay wuyoo. Yéene kaay bii di Sunugal 24 ne ay menace de mort ak chantage. Ba tey Sunugal 24 di fësal ak di xam le ni yooyu la kàddu ko jiiñ la mu doon a ngi ni fàng ca Sunugal 24, te lu nu fàng kenn du ko jeex. Sunugal 24 ne kooko ab étudiant la buy jàngee ca UCAD, membre Pastef. Kaay bi ne kon ñu ngi xaar réseau Siggil Jigéen ñi mu daal di réagir, ndax gis nañ ni moo di ñaareelu jigéen bi ñu menacé ci mile mbir. Ku nekk ci ñoom gannaaw ba nga génnee ci écran yi di wax lanu la menacé. Ba tey ci yooyu la menace ña nga xam ni ñoom lañu jàpp ndaxi menace te jabari Biram Souleye Diop mi bokk ci, moo di Patricia Mariam Gandoul, Abbas Fall ak Fatoumata Traoré. Ñoom ñooñee ñëpp ñu bokk ci Pastef. Lanu leen jàppe nag moo di menace de mort yi nga xam ni moom la ñuy fësal ci réseaux sociaux yi, def ci am yu ci raam tukkee ci ab puce téléphonique di raam ba ca ministre d'État, directeur de cabinet du président Mohamed Saleh. Yéene kaay bi feelu ko ne Ousmane Sonko moom kay ab politique am bu naax saaye daal di gasax ci askanu sunu gaal dina arrangé bu baax a baax pouvoir bi, waaye itam opposition bi. Su boobaa yéene kaay bi nekk cee gën a sonn, gën caa ñàkk, kooko PDS lay wuyoo. Yaakaaram gi yépp ma ngi ko wekk ca ka nga xam ni moo di Ousmane Sonko. Ci jamono ji nga xam ne askanu sunu gaal ñépp li ñuy waxtaane moo di mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Ña yeewoo ca Njóobeen Waalo, benn village bu bokk ci xesongub Kaolack boobi la dëkk, am lu toll ci 3000 nit yu fay yeewoo. Yéene kaay bi ne 10 village daal dinay wër boobi la dëkk itam. Nag leen yéem te jaaxal leen mooy waxuñu ci ñoom benn yoon lu dul am Ousmane Sonko indi Adji Sarr. Ba ma nee leen lu nu war a wax ci yéen, ñu ne ma 9 weer gi yoo xamante ni amuñu ndox munu naan. As yéene kaay ni boobi la dëkk sax du jafe-jafe ndox dongu lañu am, aw yoon woo xamante ni moo leen di dimbali ba ni man di dem ak dikk ci jamonoy nawet. Bëgg nanu tem yoon wu lëkkale diggante Njóobeen Waalo ak Taïba Ndiassane, yoon wa nga xam ni moo lëkkale Jurbel ak Bambey. Woowi la yoon ñu fay nemmeeku ay accident yu bare bare bari. Ci talaata bi yéene kaay bi ne accident bu metti lool bu fa am ba ñeenti nit jot ca ñàkk seen bakkan. Yéene kaay bi ne 307 ba moom accident ba metti na ca moom, ndax am moteuram dox noonu ay mètres yu bare bare bari soog caa jot. Accident bu ne mel moom gëj nañ koo nemmeeku ci askanu sunu gaal. 307 bi dafa daje coupe 7 place ak coupe biis. La ilaha illallah. Ba ñeenti nit jot see ñàkk seen bakkan. Ka nga xam ni moom la soxnaam ñàkk bakkanam mu ko doon denc, Baba Tandian lay wuyoo. Yéene kaay bi ne ci dem gi mu dem di denc soxnaam, ci ginnaawam lañu yóbbu lu toll ci 1500. Yéene kaay bi ne toll daanaka ci million ci sunuy koppar. Ubbil journal bii di Les Échos ni moom kay sàcc nan tamitub téléphone am. Sàcc si moom nii rek lañ leen di bàyyi. Ñaar ña nga xamante ni nekk ci ñoom dafa bëgg a jël saak boobee bàyyi kook moroomam ni moom ma ko moo di dawalkatu sareet ba ak kamu yebo. Yéene kaay bi ne dañ leen a jàpp fekk ab kilo bi yàmbaa ci li nga xam ni moo di saak ki moom sareet ba di ab séeréer sant fay biram benn waagaan ni moom waa ji ci jëmmi boppam moom moom saak bi. Bi muy yéeg ci sareet bi nga ànd nag benn waay bu yor saak. Li ko yéem te jaaxal ko moo di xamul woon lu nekk ca saak ba. Ki mu yeboon ne ko akuk dee moom ma saak bi ma bile saak ci sareet bi laa ko fekk. Tey moom fay biram penda waagaan la mu waxaat moo di gaañi ban may jàpp yoroon naa lu toll ci 20 000, waaye ba nu xëyee di ma delloo li ma jàppe woon fekk ko samay poos, delloo wunu ma lu dul 29 000. Nga ne ma 100 000 ba 29 000. Ay sëy latir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba jàmm. Lii la nag mooy foofu 100 000 ba 29 000. Ah.
Alaaji, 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 xuma foo jëlee information, waaye ay Alaaji, Alaaji, heure boo dikkee rek indil nu njombe, indil nu lu rëy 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 rek. Tet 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 nag doy na waar de, moom doy na waar de. Li kay moom waxuma la doy waar, waaye ëpp tool la def. Nga ni ma waaye léegi saag bi ku ko moom? Question baa ngi noonu nag, bonne question. Saag bi ku ko moom? Boroom saret bi ne moomul, client bi ne moomul. Lii dëkk bi daa toj. Ah, waaye itam faru Adji Sarr wi kenn gënu koo sadik moom it. Tet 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 tet, moom kay ku say mbir ku sab taal tàkk, ku amoon saw morso dina ñëw jëm ca sànni. Moo tax daal nanu moytu. Tet tet tet, Alaaji, Alaaji, dëkk bi, Alaaji, dëkk bi tàng na mi pip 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 pip. Mais nag waa Njóobeen, waa Njóobeen Waalo war nañ leen a taxaw nag, war nañ leen a taxaw. Village bu def lu toll ci 3000 habitants, ah, 3000 nit fu nu yeewoo, te amaat yeneen 10 village yu ko wër, mu toog lu tolloog 9 mois amutum ndox. Ah waaye ñi xanaa amuñu ku leen waxal waay? Ah, ñi xanaa amuñu ñu leen àddul? Ah, 3000. Ah waay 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 waay, ak 10 village yu leen wëraat, village bu ne boo defee 100 personnes rek, loolu 500 personnes la, te da koy ëpp, mën na ko ëpp. Ah, ndox kat li ci tubaab wax nag moom yéen ñëpp xam ngeen ko, l'eau est indispensable. Nit mënta dund te du amum ndox. Kon dimbali leen leen ñu amum ndox, moo gën a wóor. Ah, waa ab village 3000 personnes ñàkkum ndox 9 mois te kenn yëgu ko. Barki dem moo njaay la fi jaari saw riir, même pas 2 jours ñëpp yëg ko. Leneen ak leneen noonu. Gaa ñi nanuy wax nag ci li nga xamante ne intérêt commun la. Ah, personnel rek, personnel rek, buzz rek, buzz rek. Ah waaye village bi yërëm naa leen de. Ah, chet tet tet. Waaye nag fu ngeen mën a àddu rek, àddu leen fa ngir amum ndox. Waaw, dañoo ne war a amum ndox de, maa la wax lii. Moom fu ay doomu aadama di yeewoo daa war a amum ndox. Waaye nañ leen dimbali, waay nañ leen jàppale. Loolooy wax ji, nañ leen dimbali, jàppale leen. Fu ay population yu bari di yeewoo dafa war a amum ndox, nañ leen dimbali. Waaye Adji Sarr Sonko, Adji Sarr Sonko, Adji Sarr Sonko, Sonko Adji Sarr. Mbokk yi, xaaral ma daw man bala ma cee wax lépp. Ba suba ak jàmm, jaa ngeen jëf.